Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu mas naa siyaati Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo. Mu ni ko gan gaa fa yabaloon ma nga fa? Mu ni ko waaw. Fekk na Cheikh Ibra Faal radiallahu taala anhu la ci jublu. Sëriñ bi ni ko jugub ja nga ma joxoona nga fa? Mu ni ko waaw. Dani ko boo demee jaayal ma ko ko. Bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, mu ni ko nu mu toll? Mu ni ko sàqum 10 la. Mu ni ko bu ñu ko masaa bojj nu muy toll? Mu ni ko 100 saaku. Mu ni ko 100 saaku lu muy war a jar? Mu ni ko ab 1000, muy bërigo bu nekk 10. Maam Cheikh dugg ca biir këram di génne loola. Am ci ay waa këram ñu ni ko 500 doy na ci. Mu jox ko 500. Sëriñ Mbay radiallahu taala anhu bim ko indilee Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo, da koo laaj nu mu toll. Mu ni ko 500. Sëriñ bi ni Ibra Faal moo ma njëkk a jox 1000. Bi Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu ñëwaatee wuti maam Cheikh Ibra radiallahu taala anhu, mu ni ko anas Sëñ Bamba? Mu ni ko ma nga fa. Mu ni ko lu mu wax? Mu ni ko nee na yaa ko njëkk a jox 1000. Maam Cheikh radiallahu taala anhu duggaat ca kër ga ba mu yàgg, mu génn jox ko ab 1000. Nit ñi doon bañ ma joxe ab 1000, kon ma joxe 1500. Sëriñ Mbay radiallahu taala anhu fa baat ko yët Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo.